Samba yaane ngaan laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makan ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7,99 €. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amati mbégte bu baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génne ba jël siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité nekk dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye tey kii ñu toogal, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté, yaakaar naa min ngeen suñu ay kanamu écran. Saa bu actualité amee dañ koy jëli waxtaan ak moom, ndax saa bu waxee macha allah réew mi jëliñu ci, àdduna jëriñu ci. Mooy kan? Serigne Alla borom Bambey, borom kan bi. Ñëwam Ndakaaru nag yombut, moo tax saa bu ñëwee dinañ fexe ba xam fi mu nekk, ñu fekk ko fa wala ñu am fu ñu kii yaa am gën a xam, def ak moom li nga xamante ni mooy waxtaan, ndax waxtaanam dafa am solo. Moo waral tey ñu jëlali leen ko, fas yéene waxtaan ak moom. Dundal lu rek bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Serigne Alla, nuyu naa la, siyaar.
Alaaj naa dama naan auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan réew mi suñu borom def si jàmm, def fi tawfiq ak taysiir, may doomu aadama yëpp teraangay àdduna, teraangay poos, ba soxla yi daal di fajo. Di nuyu mbokk internet yëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen siyaar bu wér.
Am na solo. Ana waa Bambey?
Waaw, waa Bambey ñu nga fa, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Europe mooy sa fépp.
Waaw, Bambey moom mooy sama fépp. Waaw, Ndakaaru moom yaakaar naa 2 weer ak 5 fan a ngi nii.
Waaw.
Teguma fi tànk.
Macha allah.
Waaw.
La ma waral raar gi, raar Ndakaaru?
Waaw, noonu la. Xam nga ñun suñu lépp Bambey la. Xam nga Dakar buñ fi ñëwee, làmb lan fi am. Mooy tax ñu ñëw fi. Bu doonu làmb, nit moo ñu soxla, tëj ñu këram, ñu toog liggéeyal ko pare delluwaat Bambey. Parce que li wër Bambey yëpp ak biir Bambey dañu may soxla.
Dëgg la.
Parce que Olof Njaay danaan gën a jige gën a yaay. Te ñi ma gën a jige, wax dëgg Yàlla nag dañ may soxla pour di may wax seeni soxla, ma di ko faj.
Macha allah.
Moo tax bëgguma di sori Bambey. Moo tax su ma ñëwee Dakar tamit, lu muy yàgg-yàgg, lu mu xat-xat, semaine wala 5 fan moom laa fi mën a def, du ma ko dépassé. Voilà.
Macha allah.
Loolu rek la.
Macha allah.
Ak voyage yi ñu defoon si 2 mois yooyu, voyage yi woon nañ fi, parce que des fois nekku ne chaque jour chaque jour rek da ngay am temps pour liggéey. Des fois il faut nga génn am loo wuti ñëwaat. Voilà.
Macha allah, am na solo. Ñu lay félicité bu baax a baax ci ndam lu rëy li nga xamante ne am nga ko démb ci diggante ki nga xamante ne mooy Xeeru Ngor ak Yankaw Junior. Yaakaar naa looloo taxoon sëñ Alla déplacé wu jóge Bambey ñëw fi nga xamante ne mooy Ndakaaru.
Waaw, làmb jooj nag moo tax ma jokk jógee Bambey ñëw Dakar. Parce que tey bu ma demee tey bay jël mbër di koy ñaanal bu dëkk Ngor, ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak cause Siteu bu Ngor la.
Siteu bu Ngor.
Parce que ñoom ñoo tax waa Ngor xam ma, mais tamit mën naa ne man damaa boole sama bopp Ngor, ñoom ñu boole ma seen bopp. Xeer moom tamit doon nit ku baax, bu dul làmb dañuy déggante lu nekk lu ne. Mu may woo téléphone di may message. Am làmb nag chaque jour mu topp ma, làmb ji sa làmb la, làmb ji sa làmb la. Mu am ay mbokk, am néegum ndey, am néegu baay, am ay xarit. Ñëpp jàppale ko si làmbam, dem si ay sëriñ fay seen xaalis. Man tamit ma ñaan si néew ma ne nag sama ñaan moo tax tey xeeru daan. Mais mën naa ne ñi doon ñaan ñëpp, ñaan googu yëpp la suñ borom boole nangu. May ko ndam. Kon dañ koy wax félicitation. Amoon naa si tamit beneen booy bu dëkk Ngoy bu doon bëre, ñu naan ko Njool Géant. Moom tamit di koy félicité bu baax a baax. Xam nga loolu lépp suñu borom la. Mais man moom bi may ñëw stade aussi tamit xeeru xamoon na ko. En direct laa ko doon defale seetu biteel bi.
Macha allah.
Vocal ko teg xale bi. Di ko wax ne ko xoolal ma làmb xeeru Ngor Ak ki nga xamante ni moom mooy Yankaw Junior, kan mooy daan? Mu ne Xeeru Ngor. Ma bàyyi vocal mu déglu ko, ma ne ko làmb jaag noonu, yaa taxaw si ndam.
Macha allah.
Kon bu ñëwee ñun dañuy ñëw rek seetaan si làmb ji. Victoire bi moom ñun bettuñu. Voilà.
Macha allah, am na solo. Dañuy taxaw ci seet boobu nga wax, ndax seet bi man daf ma yéem, ndax yaay seule personne boo xamante ni gis naa la nga koy seetee muy seetu biteel. Man da nga def ma gis toog ngay seet xale bi di wax seetu biteel boobu.
Waa rawaan la, parce que loolu lépp ginnaaw Yàlla ak yonent bi damay sant suma baay. Du ma ragal a toog fenn di ko wax bàyyi kenn joxuma ko, maam yi kenn joxuma ko, suma baay bi ma sukk jur man moo ma ko yëkkati jox ma secret bi ma siy liggéey, mu jox ma si ndigal nag, jox ma si ndigal tamit ne ma boo gisee ku ko bëgg bu la fayee lu ko jar, bu la neexee nga jaay ko ko.
Macha allah. Nga jaay ko ko.
Barki alxuraanul karim, seet bi bu ma si seetoon tey 10 làmb, jàpp naa ne benn làmb la ma soonul wala ñaari làmb. Ndax tey mën naa ne combat jour bi Franc di bëreeg Ama Baldé, làmb yi ma jox yëpp dafa dikk.
Ama Baldé. Waaw, jour moom da nga ma perturbé ba nga ma envoyé vocal yi.
Waaw, làmb yooyu yëpp dafa dikk, amul làmb bu si ñëwul. Ay Ndandi Fall beeg bi, ay Ñang Baalo beeg, ay Franc beeg yëpp ñëw na, ba si Lac de Guiers Ada Fass bërki Dembo Ndiaye ñëw na si, ak yeneen combat ba si Tapha Tine Balla Gaye ba mënuñu, parce que buñ fi nekkee di lim day jël temps.
Macha allah.
Mais biteel bi naar, billaahi wallaahi wataalaahi, barki yonent Yàlla Muhammad, gars yi nekk si làmb ji nii yëpp ñu leen di tàllal micro di wax, maaraay yi kenn mënu see seet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku si ku ma si xam naa nag gars yi nag dañuy rëy, mais ku si amul secret seet bu wóor ba ma contacté, ba ma fay la ko jar ma jaay la ko secrètement, su ma diggante ma ne yow nag lay yem.
Kenn mënu cee seet. Macha allah.
Te àdduna du ne ba ma toog feneen tamit di ko wax, parce que damay liggéey, ñoom dañuy liggéey, ku si am ku ne sa kër ngay yóbbu. Mais seet googu mos ta seet doomu aadama te gisu ko.
Macha allah, am na solo.
Waaw.
Seet gi yaakaar naa yemul rek ci làmb, même doomu aadama boo xamante ne am na soxla, am jaaxle boo xamante ni am na ko, bu ñëwee sëñ Alla seetal ko ci.
Waaw, bari na si, parce que day am ay doomu aadama yu nga xam ne buñ ma wooyee ne ma dama bëgg nga seetal ma, suñ ma yónnee seen xaalis ba ma seetal leen, wallahi lazim dañ may waatal ne ma nit musuma seetale gis lu mel nii si man, nit musuma wax lu mel nii si man. Barke Serigne Saliou.
Macha allah.
Tey jii boo nekkoon si ay jafe-jafe sax, mel ni ku nekk si wàllum kaso, bala may jël sa 100 francs war la koo seetal, war la koo liggéeyal, damay seet ba xam di nga mën a génn wala doo génn.
Waaw, consultation.
Su ma biteel bi ne doo génn, ma laaj ko lan moo tax mënta génn, lan ak lan lay laaj, mu wax ma ko.
Macha allah.
Bu fekkee da ngaa feebar te du hôpital te génn, ma laaj lan ak lan moo la téye. Bu fekkee mbirum tubaab bi faj la, fajam tubaab la, dama naan la continuer. Bu dee fajam olof la, dama naan la génnal hôpital.
Nga dem faju.
Parce que lu ma bëgg a xam si àdduna, biteel bee ma koy wax. Tey su ma bëggoon a xam tey ba xam réew mi suba dëkk bi dina xëy tàkkam de, dinaa ko laaj ba xam lan moo war a xëy suba am si réew mi.
Macha allah.
Danaan ma lii ak lii ak lii, parce que dafa am doole.
Macha allah.
Te ku ko weddi da ngay ñëw, nee naa la Bambey nga ñëw toog, ma teg xale bi muur ko morso, wax jat bi may wax woon la, nga dem bàyyi la fa yow xale bi, yow nga koy laaj say mbir.
Macha allah.
Man mën naa ko bañ a laaj sax, yow yaa koy laaj say mbir, mu lay tontu par benn benn.
Ak ngay seeta bu ko neexee laajal boppam.
Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ko neexee laajal boppam. Léegi foofu laa toll.
Macha allah.
Su ma neexee sax affaire bi jat la rek, mais biteel bi la ma suma waajur jox, mais jox na ma ndigal bu nga xam ne sama loxo sax su ma neexee mën naa ko see def.
Mën nga koo seete.
Voilà.
Macha allah, am na solo. Mu nekk seet boo xamante ni seet bu am solo la, ndax yaakaar naa ni lu ne fàng kenn du ko jeex, ndax ñun xam nañ ci lu bari, ndax làmb day am mu ñuy envoyé ay audio yoo xamante ni suñ ñëwee ca làmb ja dañ naan lii nu mën a nekkee daf ñuy yéem trop trop trop. Mu nekk loo xamante lu am solo la. Yaakaar naa ñaan, dañuy wax tuuti ci ñaan. Doomu aadama yaakaar mun nga koo ñaanal te seetaloo ko. Est-ce que loolu mën na ne? Parce que yaakaar naa boo demee hôpital balaa ñu lay faj dinañ la consulter ba pare xam feebar bi ne ci yow ñu doog laa faj.
Waaw, hôpital boo fa demee da ngay njëkk a dagg ticket. Ñun bu fekkee fee la ticket bi ngay dagg 1500 la.
1500.
Boo daggee ticket bi 1500, après dañuy dem defal la consultation, xool lan moo la dal. Buñ la bindal ordonnance ñu bindal la ak lépp. Mais man boo ñëwee si man, boo daggee ticket ba pare damay jël sama biteel xoolal la, xool say mbir, xool lan moo nekk say mbir, ma ne la léegi léegi lii la. Biteel bi kat nangam saraxam ak nangam nangam, ma laaj ko ban sarax ak sarax la war a génn, mu wax la ko. Laaj ko ba xam man du ma nekk damay tëba tëb laaj ñaanal nit. Ma laaj ko ba xam yaramam jar na ñaan wala jarul ñaan. Bu nee jar na ñaan, may la jar na ñaan. Bu nee jar na ñaan, ma laaj ko ba xam wàllum alxuraan lay doon wala wàllum sunguf wala lan. Mu wax ma, ma ne ko léegi lii lay laaj.
Macha allah.
Parce que nekkul da ngay ñëw ñëw rek dama am problème ma tëba tëb rek ñëw yëkkati ay bagage jox la. Faaw ma laaj affaire yi lan ak lan mooy sa jafe-jafe. Parce que naar ñun li ñu doon defuñu ko suñu bopp.
Macha allah.
Parce que suñu borom tamit dafay wàcce ay doomu aadama def si ñoom lu nga xamante ni defu ko si mala yi. Ñun dañu ay mala. Mais aussi tamit ba jàng jotee dañoo dem jàngi alxuraanul karim, alxuraan bu tedd bi, dem ba kokki dëkkub sëñ Saxeer Lo sa Louga jàngi fa.
Macha allah.
Xam nga jaar fu metti, ñu teg ñu ay coono yu metti ba bi ñu ñëwee jàngi métier, métier lañ yor. Tey boo ñëwee Bambey tey di nga ma fekk si wàllum éleveur ak lu nekk lu ne. Nekkul ne ñaan gi ma dafa dari priorité si man. Wallahi lazim li may am si leneen ñaan gi gën a néew man si li may am.
Macha allah.
Kon loolu dañ koy dellu di ko sant Yàlla.
Macha Allah.
Ñaan gi moom, ku bëgg a xam dëgg dëgg dëgg, da nga may fekk Bambey. Problème boo man di am, su ma ko laajee bideel bi, su ma ko waxee sa aajo faju.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Ñaan lu ama am solo la ci doomu aadama, rawatina li nga xamante ne moom lañ doon waxtaanee muy seet. Mais jamono ji dafa toll foo xamante ni maaraay léegi ku jug wax ci li nga xamante ni mooy nopp. Ñenn ñi ne nopp jooni jooni, ñenn ñi ne dañuy nopp 3 fan, ñenn ñi ne, mais diggante sëñ Alla ak li nga xamante ni mooy nopp.
Waxoon naa ko fi ay jamono naar. Ma ne la sama benn damay du ma tudd turam nag, parce que bëgguma ay mbokkam dégg ko, bu nekk Espagne. Amoon na fekk benn tubaab ay jafe-jafe. Ay tubaab bi avant muy dugg si moom, doom yi mayuñu ko jàmm. Bu ñëwee kër tubaab bi sax, doom yi lu ne lañ koy def. Xam nga doomi tubaab moom dafa teggi ne amut ab yar.
Waaw.
Bi mu waxee loolu ne ma mayuñu ma jàmm, ma jëflante te doom yi pour doom yi may ko jàmm si kër gi. Ñu demaat ba si digg bi sëy war a am, doom yi di bañ. Mu ne ma sëy lan war a def. Mais affaire heure mu si duggee day yàqu. Ban déggantee barke alxuraanul karimu, tubaab bi dañ koo téye ba mujj nangu sëy bi, doom yi nangu, boole ko dugg si diine lislaam.
Macha Allah, macha Allah.
Waxoon naa ko fi, dama ko fi waxaat. Bi mu duggee si diine lislaam, sunu borom suturaal ñu ba léegi ñoom ñaar ñi ngi doxal.
Macha Allah.
Bi may jàllalee lool, am na ñu ko déggaat, ñu ma waat si wàllum noot. Jëflante naa ak si ñoom ñu nga xam ne dañoo tàqalikoo woon ak seen jabari tubaab.
Ndeysaan.
Ma boolewaat leen ñu ne si jàmm. Am ñu nga xam, mais des fois man à chaque fois sama xol damay tooñ naar, parce que sëriñ si dafa bari nag.
Ndeysaan.
Ñi lekk xaalisu gars yi, moo tax gars yi wóolutu la, moo tax gars yi des fois dañ naan la temps laa lay jox, nga liggéeyal ma, bu sottee nga jox ma la si des. Mais li ma si liggéeyal si ay doomu aadama ñu téye sama xaalis ba nii, mënu ma la wax nu mu toll.
Ah.
Barki Sëriñ Saliou. Moo tax léegi pour ma liggéeyal ti nit, da nga may fay, bu la ñoree nga ñëw ñu liggéey, bu la ñoroo may la jàllal si keneen nga dem.
Jàllal ci keneen.
Parce que man secret yi ma yor man xam naa ko, dafa doon lu leer te wóor. Xam-xamu mag njëkk ña laa yor. Parce que su ma baay moo ma ko jox, te da di kilifa gu mag leen li suma maam ba ko fi, te ay sëtam mel na man rek maa siy ñaan.
Macha Allah. Macha Allah.
Lii wàllu baay la, lii wàllu maam. Parce que xam-xamu mag njëkk ña laa yor, lu ma si bëgg a def dama ko si def. Kon loolu dama koy dellu ko sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo. Xam naa mbokk internet ñu ngi ñuy xaar pour ñu dugg ci li nga xamante ni mooy làmb, ndax ku ne xam ne ñu ngi jëm le 22 juin incha Allah, diggante Sa Thiès ak Zarko, def nañ seen face to face ñoom ñaar. Waaye ñu ngi jëmit la 4 mai incha Allah, diggante Prince ak nga xamante ni mooy Modou Anta. Yooyu yëpp dinañ ci dugg, mais dama bëgg a tey waxtaan ak sëñ Alla ci ñaan, ndax dafa jafe, sëñ Alla jot ko yombut. Moo tax suñ ko jekkoo dañuy bëgg a waxtaan ak moom ci lu baree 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 bari. Wax na ci li nga xamante ni mooy nopp, mais sa diggante ak ñi nga xamante ni dañoo am problème ak yoon, ndax gis nañ ci ay preuve yu bari yoo xamante ni def nga ko ci, macha Allah, ku am problème ak yoon.
Waaw, parce que li ma la wax rek naar, biteel bi rek.
Biteel bi.
Gis nga Ada Fass ba mu fi njëkk am problème man arrêté ko. Damaa génn defoon benn émission si benn site Nabi. Nabi laa ko defoon, lamb 221.
Lamb Diaspora.
Waaw, lamb diaspora. Ba ma ko defee ma ne Ada Fass nangam ak i nangam, benn waaye dafa nekk ba Europe. Barke Alxuraan, xamul Ada Fass xaw ma. Ne ma affaire yi nan lañ mën a def ba Ada génn, ma laaj biteel bi mu ne ma nangam ak nangam. Waa ji yónnee ma 150 000.
Macha Allah.
Ma def affaire yi ma war a def, may leen Ada day ma génn bi ma def émission, may leen Ada day tabaski jee kër mi ne tabaski des na semaine xaw ma 11 jours. Lan ko bàyyi mu dem. Ñibbi. Ak yeneen ak yeneen, ku mel ni làmbaloog.
Waaw.
Ba mu solo tëni ba.
Waaw, problème am boobu ba ñoom.
Sama kër la.
Sëriñ ak ñoom Kalidou ñëpp daw ba koog coow la.
Non, Kalidou ñëw na, sëriñ moo daw dem Waalo.
Ah, sëriñ a dem Waalo.
Sëriñ moo daw dem Waalo. Bi mu sama kër la jógee, làmbaloog sama kër la jógee Bambey, andil ma kilifa gu mag. Ñu bi mu ñëwee Dakar lan ko woo.
Ndeysaan.
Bi ñu ko wooyee ay 19 heures la ma gaay woo, may leen suba damay ñëw Dakar. Bi ma ñëwee cëpp Dakar fekk ko police. Avant may ñëw ma laaj biteel bi moom tamit mu wax ma ni ñuy def. Maa nga teganteeg moom loxo, gaay woon ma ko, ma ne ko ba barki alxuraan da ngay génn léegi.
Ndeysaan.
Bi may tollu buntu Pikine lan ma woone ma sa waay génn ay 17 heures.
Macha Allah.
Ak yeneen ak yeneen du yun si mën a lim. Xam nga Pape Ñaa benn ñi jaayu la de guerre la aussi tamit. Problème mu lag bi moom tamit doon nañ si déggante. Mu doon ko baax.
Macha Allah.
Xam nga buñ fi nekkee di lim rek preuve yi ñu def.
Gars yi nga xamante ne am nañ jafe-jafe ci wàllu yoon, buñ contacté ak sëñ Alla, seeni mbir dina yomb.
Incha Allah, ba si ñi nga xam ne sax dañoo ne si wàllum yoon, nañ déggante ak man. Buñ xoolee bu fekkee mën nañ si dara ñu wax. Ba si tey jii góor gu nga xam ne da ngaa dem ba tële. Waxuma nag ku tële ku ko judduwaale. Mais boo tëlee tëlee dab la. Wallaahi lazim dama koy faj ci 15 jours.
15 jours.
15 jours.
Macha Allah.
Dama koy faj, loolu suñu borom suturaal na ma si. Te boo ñëwee bu la neexee nga foo mën di nekk ñëwal ba fekk ma Bambey.
Macha Allah.
Ma jox la sunguf bi nga koy utiliser. Voilà.
Am na solo, macha Allah. Mbokk yi, képp ku bëgg a jokkoo ak Serigne Alla borom Bambey, numéro bi moo nekk noonu ci suuf, ndax saa su ne gars yi dañ may woo di ma laaj numéro am. Nee naa leen ba tey numéro boobu ngeen gis ci suuf écran mooy numéro Serigne Alla borom Bambey. Sëñ Alla, dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy làmb. Coow li bari na, Zarko Sa Thiès, ñoom ñaar keroog yëngal nañ fi nga xamante ni mooy 2STV. Tey nan nga gisee combat Zarko ak Sa Thiès? Coow li tàmbali na.
Waaw, làmb la rek comme làmb yi fi jaaroon.
Te làmb ju neex la nag. Wax dëgg Yàlla. Gars yi ñu ngi naan Sa Thiès man, ñi naan Zarko man. Mais làmb la.
Làmb la.
Waaw, làmb la de.
Biteel gi lu mu waxagu?
Biteel bi lu mu waxagul? Waaw, biteel bi, waaw, biteel baa ngi fi rek. Nee naa leen naar, làmb yi une semaine, làmb yi les fois làmb mën naa des ay 2 mois, un mois. Nga xool ko kii taxaw, nga xoolaat kii taxaw, muy jeexi jaaxa. Mais semaine làmb ji moom, lu ma si biteel bi wax man dama koy gëm. Dama see xam, waaw, dama see xam loolu.
Période ba nga ma daan envoyé vocal bu jotee da nga ma envoyé
Si kàttanu Yàlla du ma envoyé vocal sax, damay xam la moo tax naar. Làmb yi passé, dama gënoon gis ay sëriñ yu xam ne mosuñoo génn wax. Mais barke alxuraanul kariimu, dama génn def ay émission, wax seetu biteel bi direct, wax ne làmb ji nii lay demee. Damaa gis ay 3 mara 4 bi ñu génnee di wax si li ma jaaroon lan jaaraat.
Lan jaaraat.
Kon man su ma génnatee émission di wax ne làmb yi nii lay demee, ñooñ dañ siy jaaraat. Su boobaa man sama ginnaaw lañuy topp, mais loolu dootuma ko def.
Dootoo ko def.
Léegi dama leen woon ay preuve yu leer. Bu làmb jotatee, heure beeg jour beeg date bi yëpp damay vidéo xale bi envoyé leen ko. Bu làmb ji jeexee tak, bu la neexee ngeen dugal ko.
Ngeen dugal ko, macha Allah.
Bu ma juumee sax, bu ma waxul lu du dëgg sax, bu la neexee ngeen dugal ko.
Dugal ko.
Mais bàyyi naa di génn léegi di wax parce que xam nga rek fi nga jaar lay gars yi di jaaraat. Gars yi nan dem jàngi xam-xam ba pare.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Mais combat boobu nan nga gisee Zarko Sa Thiès? Parce que ñoom ñaar gis na xeex bi metti na seen diggante ñoom ñaar. Sa Thiès daanoon na ko, Zarko ñëw, ñoom ñaar seen combat.
Sa Thiès li ko war mooy daan kese.
Daan.
Daan rek. Bu fekkee mënta daan, bu amee ay tool fële Casamance, bu yow mu dem bayi ceeb.
Su mënta daan Zarko.
Bu mënta daan Zarko si làmb ji ba mu dellu Casamance bayi ceeb, loolu laa si gis de, parce que ndam moo ko war, leneen waru ko. Lu ko waay wax lu dul liggéeyal ba dee daan Zarko, ah, da nga koy nax.
Sa Thiès pour mu dajeeg Modou Lo, la moo ko mën a may?
Sa Thiès, man dama yaakaar ne Modou Lo daf koo ragal. Modou Lo moom dafa ragal ñaari mbër yi, dafa man sama xalaat nag laay waxee. Sénégal nag dafa naqaree waxee.
Naqaree waxee de.
Mais Modou Lo moom bu mënta jël Sa Thiès, mënta jël Tapha Tine, moom da leen a ragal, da leen di moytu. Man loolu moom foofu laa yem.
Mais combat Modou Lo Sa Thiès wala Zarko Balla Gaye, est-ce que dépendre ci combat bi? Sa Thiès tey bu ko Zarko daanee, est-ce que Modou Lo dina retourner di ko jëlaat?
Ah non, Sa Thiès moom, Modou Lo moom warta bañ loolu, ndax Siteu bi mu jël Siteu barki Dembo Ndiaye la dëgg da ko daa am ndam, la dëgg daa am ndam, voilà.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Dañuy waxtaan tuuti ci la 4. Ñuy nuyu bu baax a baax le promoteur Makan Meng, borom Gaston Production, di làmb joo xamante ni làmb ju ama am solo la diggante Modou Anta ak Prince. Combat boobu it bëri na coow.
Waaw, Modou Anta kii nu ko di sax Prince làmb la.
Waaw.
Sa waay Modou Anta, xam nga rek des fois nit dina nekk si ay jafe-jafe yu nga xamante nii day doy waar, mais ñun yàgg nañoo seetaan Modou Anta. Mais ndaanaan la, mbër mu ne daan na ko. Zarko mii di pëli pëli sax daan na ko fi. Bàyyi ma ñëw waxi nopp. Xam nga jugee Thiès ñëw ba Ndakaaru, toj Ndakaaru, delluwaat Thiès, ndaanaan la.
Macha Allah.
Bu Modou Anta ñëwee rek, Modou Anta rek bu ñëwee, yaakaar naa mook Prince ban xamoon. Yaakaar naa moo combat mook Prince warta mën a yàgg, mais tamit Prince dafa doon xale bu nga xam ne dafa nekk si yoon. Waaw, làmb ju neex la daal, wax dëgg Yàlla.
Mais écho yi dafa bëri, ñu bëri ne donte Prince mooy xale, ñenn ñi jàpp ni moo ëpp doole, mais ñu bëri dañoo jàpp ni Modou Anta mooy favori ci kaw ki nga xamante ne mooy Prince. Nangu nga loolu?
Waaw, man daal li ma mën a wax mooy Prince na def ndànk rek. Ay mbokkam nañ ko wax mu dal, def ndànk, gérer làmb ji.
Jooy na da tey ay jooy jigut Pikine.
Waaw, na gérer làmb ji daal. Xam nga waxi nag moom, comme li ma wax fi sànq rek, wax yenn wax yi léegi dama ko bàyyi, mais dama ne la na gérer, def ndànk. Xaw ma nag lay xew suba, Yàllaa xam. Mais des fois tamit suñu mbir yi ñuy seete, xam ne ndonu la tamit, des fois mu am lu mu ñëwoon. Mais xam nga na fexee gérer làmb ji rek.
Am na lu mu la woon ci combat Modou Anta Prince?
Non, bu njëkk ba. Mais Yàlla rek moo tax may wax ba nii may waxee ak yow nii. Xooluma ko. Mais jour bi mu war a bëreeg Lat, ba ma ko xoolee, man xool naa ko fi ñaari yoon, Modou Anta mooy taxaw, Lac de Guiers moo doon taxaw Modou Anta. Mais si kàttanu Yàlla, jeudi wala vendredi dinaa ko seet, wax la ne la naar làmb ji ñoom ñaar kii mooy daan.
Incha Allah. Macha Allah, am na solo.
Waaw, làmb la nag, làmb ju neex.
Waaw, làmb ju neex la.
Waaw, làmb ju neex, parce que Modou Anta ma doon ñëw, bu ñëwee rek day pétard de.
Mais dama gis Modou Anta bu confiant.
Waaw, moo tax ma ne la bu ñëwee day pétard, parce que làmb ji léegi dafa neex. Làmb ji daa commencé neex léegi di. Alburax dafa commencé neexal làmb ji, moo tax léegi ñi demoon ak ñi suulu woon ñëpp dañuy bëgg a suleeku waat.
Suleekuwaat.
Voilà.
Macha Allah.
Voilà.
Am na solo, am na solo. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Tey sëñ Alla, ban message la bëgg a jàllale loo xamante ni bëggoon na ko wax te jotuñu ko koo laaj ci émission bi, lan lay doon?
Waaw, li may njëkk a wax mooy àdduna rek, doomu aadama yi si nekk, ku si nekk sa la ngay liggéey, si ngay mën a jaamu Yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Boo doonee ndaw di liggéey, di am as tuut, dajaleel pour ëllëg. Xam ne feebar day bette.
Ndeysaan.
Tolof tolof doomu aadama da koy am, ndax réew mi toll na fu nga xam ne metti na mettiwaay bu nga xamante nii kenn dimbaleetul kenn, kenn liggéeyatul di yàq. Kuy liggéey di yàq rek, wallahi lazim, bis dina jot nga tëdd feebar, nga rëccu ko lool.
Nga rëcc ko.
Fekkee sa ginnaaw sa famille amul ñu la mën a dimbali, ket moo la si génne. Te réew mi léegi kenn amatul lu muy dimbalee benn doomu aadama.
Billaay.
Moo tax damay lancer góor Yàlla yi ak jigéen ñi tamit, lu ñu am si àdduna nañ ko jël denc ko, xam ne bis day ñëw da ngay feebar, te di nga feebar feebar nga xam ne dina la tegle ordonnance yu metti. Te réew mi tamit nañ ci wax, faju bi seer na, metti na.
Waaw, seer na trop.
Barki alxuraanu karim. Réew mi faju fi metti na lool lool lool. Ku fi feebar ku ne amooy taxaw wala amoo looy def sa poos, barki yonent Yàlla Muhammad, boo xamee suñu boroom jël sa bakkan.
Ndeysaan.
Waaw, kon Yàlla ñëpp am jàmm.
Macha Allah, am na solo. Mais noo gisee suñu gouvernement bi? Parce que dégg naa gars yi naan mag tuuti gone dara.
Waaw, gouvernement ban bu bees bi. Waa réew mi moom dafa metti moom. Gars yi nag Xaw ma nag leen di nangu si gars yi après si réew mi lañ koy defaat, xaw ma seen i poos lañ koy def.
tuuti gone dara.
Mais buñ ko defee seen i poos, di leen dégg lu ñu war a dégg de. Gars yi dañuy wax de naar man gaa nag, man moom damay wax moom man ànduma ak ñoom. Waaw, man moom ba élection jotee wootalu ma leen, mais gars yi dañ naan bu gars yi des fois da ngay génn sax war a wax si Sonko sax, ñu ne àndoo moom waroo waxee nii ak naa. Wala des fois man damay set dara, ñu ne ma yow kilifa nga, waroo esati lii, waroo may leen. Man loolu dama koo lijjanti. Man gouvernement yorul sama wërsëg, ministre yorul sama wërsëg.
Dëgg la.
Gis nga suñu borom lim lay jox da koy jaarale si doomu aadama mu ñëw si yow force mi def mënu koo téye.
Macha Allah.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Démb dama koy wax, ma ne ndeke sama papa ndeke wërsëgam nekk na ba sama téléphone si STM.
Ndeysaan.
May seti ko benn waaye gis ko ne ma kii dama koo fonk, dama koo bëgg te Yàlla tax, ndax dafa niroog sama papa, yónnee ma wéef ne ma joxal ma ko. Moo tax wërsëg, man yaakaaruma ministre, yaakaaruma politicien, ku ko yaakaar nga téye ko.
Macha Allah.
Voilà, gouvernement bi nag mun liggéey nag moo leen war, amagul nan at nan fexee liggéey, dëkk bi dox, jeunesse bi am liggéey.
Macha Allah.
Loolu rek la.
Am na solo, kontaan nañ ci yow.
Waaw, maa leen gën a bég bu baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo.